Ñu di la laaj lan moo waraloon bés bi ba tax nit ñi ñëpp ñëw fi tey.
Ahousubillah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf jëwriñ sëñ Modou Moustapha. Kon ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal, santaat sunu borom bu baax bi ñu mayee teewee bis bu tedd bi. Ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg te wér, ñaanal ko jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay ak sëñ Basiru Lo imam, naka noonu ak mboolem daayira bi. Ginnaaw loolu nag, li waraloon bisub tey bi, woote bi di woon dimanche le 28 août, waaye ak tawfeex gu mag boo xam ne ginnaaw jotaay bi, bi ñu jullee timis ba noppi rek ci la weeru tedd bi di safar daal di tàmbali. Mu mel ni liggéey bi ñu doon woote, kon borom bés bi nangul na ko boppam. Ñu dajale woon fii ci njiitalu daayira Muxaddamatul Xidma bu Touba lu tolloog 13 daayira, ngir bërëb bee ñu jëm ca Touba ñu mën a bokk benn wax, benn jëf, benn xam-xam. Loolee nag faaw ma ànd ak waxtaan, moo tax ñu dajale mboolem daayira yi. Mu mel ni li tàmbalee 14 heures ba biñ jullee timis ba noppi, jotaay boobu lañ doon tënk. Waaye ñu ngi ko àndoon ak waa sapeur pompier ci ay sensibilisation yoo xam ne doon nañ ko def ci lépp lu jëm ci secourisme, di dimbali nit ñi nga xam ni léeg-léeg bu yenn moment yi taxawee di nga leen mën a dimbali, yow mi nga xam ne yaa ngi fekke woon yëf yooyee. Àndoon ko ak waa police nationale, nga xam ni li leen fi indi woon ñoom itam mooy lépp lu jëm ci àndandoo bi ñu war a àndandoo te liggéey bi jëm ci jumaay Tuubaa ji, rawat na ak ni ñu war di àndandoo ba suñu diggante daal lépp mën a mate. Waaye lu mel ni ginnaaw ndawal buur yi, sëñ Abdou Lahad dikkaat ci fàttalee li sariya di digle itam, ba tax na war may jumaa yeeg yooyu yëpp itam ñu ko doon fàttali jumaa yi. Kon waa daayira Xidma, jaa ngeen jëf. Sëñ Modou Moustapha, loolu moo waraloon woote bi.
Jërëjëf Mame Balla, may gis woote bi njëriñ yu am solo juddoo ci. Ndax sëñ Mame Balla, tey boo doon wax ñi nga xam ne ñooy membre yi, suñu demee ñoom nan la ñu war a doxee foofu?
Waaw, loolu moo waraloon lu mel ni fukki tomb, maanaam 28 tomb yi nga xam ni daayira Xidma tànn na ko def ko ci ay digle yu dëppoog ay wormay juma, ngir ni ko Serigne Touba bëggee mu dëppoog ni ko suñu borom bëggee ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ni nga xamante ni itam noonu lañ ci defee ay tere lu tolloog 28 ci ay tomb, bu ko defee ñu mën a doon loo xam ni day sax ci nopp nit ñi, waaye itam ñu mën ko bàyyi xel mu doon ab yóbbal. Loolu daal moom laa ci mën a yokk rek. Jërëjëf sëñ Moustapha.
Jërëjëf Mame Balla. Waaye Mame Balla, tant que communication, nit ñi ñu ngi commencé laajte ban bés la ñuy dem, te xëy na weer wi ñu ngi ko waroon a séentu tey, te bala noo am digal ci ban bés la ñuy dem, weer wi daa feeñ. Kon lan nga ñuy wax foofu, Mame Balla?
Mame Balla day tënkuwaat ci li bureau bi di doxee rek, mooy comme weer wi feeñ na tey, bu soobee Yàlla jomb ni suba day doon réunion urgence boo xamante ni tënk lépp li nga xamante ne nii da doon aju ci weer wi nga xam ne suñu borom moo koy tënkal boppam, ndax inna xiddata shuhuri indallah isna asara shahran fi kitaabillah. Kon loolu lañ doon xaar rek mu teru. Comme teru na nag, bu soobee Yàlla loolu bu wàccee rek dinañ ko joxaat ni information.
Jërëjëf Mame Balla, ñu ngi lay sant di la gërëm. Gërëm ñeexal na la.
Jërëjëf sëñ Modou.